Salaamaaleykum mbokk Sénégal. Comme ni ko suñu tête de liste départementale au niveau de Dakar waxe, honorable Pape Djibril Ndiaye, ci noonu aussi laa koy waxee. Muy tey fii ñu nekk ci marché Champ de Course, def nañ constat boo xamante ne nii gis nañ ni ñi fiy liggéeyee ñu ngi ci condition yu jafe-jafe-jafe. Wax nañ ci wàllu tàngaay bi nga xamante ni ci la ñu nekk ba toute la journée. Ñenn ñi dañuy préférer bàyyi seeni place, génn ci biti pour mën a féexlu, pour bañ a am ay jafe-jafe santé. Kon loolu yaakaar naa ni c'est à déplorer, te incha Allahu rabbi fas nañ yéene, comme ni ñu ko waxee, jottali kaddu askan bi. Heure bu ñu demee ca pencum ndaw réew mu, jafe-jafe yi ñuy dund fii danañ ko fa àggee bu baax a baax. Ci kaw nag ngeen voté bulletin bi nga xamante ni mooy bulletin bu Coalition républicaine Sàmm Suñu Réew. Bokk na ci aussi yeneen jafe-jafe yu ñuy dund, muy commercialisation de leurs produits, parce que gis nañ ni ñu bari ci ñoom dañuy defar produit pour génn dem yóbbu ko, mën ko commercialiser feneen, parce que marché bi nit ñi xamuñu ko, nit ñi fréquenté wuñ ko. Te loolu yaakaar naa ni difficulté la boo xamante ne nii tey waroon nañoo veiller à la promotion de ce marché là pour permettre leen à ce que Sénégalais yi mën a ñëw fii, Sénégalais yi mën leen a ñëw fekk ci seen ay boutique, ñëw mën a jënd ci ñoom, génn dem. Xam nga ni liggéey buñ koy wax, bu fekkente ni da ngay ñëw jël cantine occupé ko, bu fekkente ni da ngay ñëw jël cantine occupé ko, di liggéey, di produire, di jaay ci biti, mais yow nga toog sa kër di produire, di jaay ci biti. Kon jàpp nañ ni ñi fi nekk, ñàkk pexe moo tax ñu nekk fi. Kon c'est tout à fait normal kaddu googu ñu jottali ko. Te bala ñu koy jottali ci pencum ndeyu réew mi, dañ koy jottali d'abord ci presse bi, jottali ko ci média bi, dénoncé ko ci suñ temps d'antenne, pour nit ñi xam ni suñ mbokk yi nekk fii, ñuy jóge Bawol, ñu jóge Saloum, ñu jóge Sine, ñu jóge Kajoor, et cetera, il faut ñu taxaw leen, ñu fas leen a taxaw, fas yéene jottali seen kaddu. Tey ñu jottali ko ci presse bi, suba ñu jottali ko à l'Assemblée nationale. Looloo tax ngeen war a tànn bulletin bi nga xamante ne nii mooy bulletin bu vert bi ak noir, am photo Pape Modou Fall ak loxo bu sell bi yore enveloppe bu verte bi, muy enveloppe bu naataange. C'est-à-dire bu ñu indee projet de loi wala proposition de loi, bu ñu ko indee, est-ce que ñi koy jël dinañ dem ci askan wi daal ni ah, li ñu war a changer ci wàllu artisanat wala li ñu war a changer ci code de la route, est-ce que du ngeen ñu ci jox seen xalaat? Ñu dem commission daal ni askan wi kat, li ngeen leen proposé, li ngeen proposé, ndax ci ñoom lay dalaat seen kaw. Ñoom bu ñu légiféré ba pare, ñoom lii mooy seen xalaat. Beneen bi mooy dañuy créer plateforme boo xamante ni ci smartphone lay def, jottali kàddu askan wi, question yi am, question yi population bi bëgg a posé ak gouvernement bi wala ñu bëgg ko posé keneen ku mën a doon, dañ koy def ci smartphone, ñu leen yan question ngeen bëgg ñu laaj ko.